Maaleykum, ana soppee waañu Madame Dia, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag Madame Dia bëgg a ñëw ak yéen ci benn plat italien bu tudd brodo di collo di tacchino. Brodo nag, boo ko déggee, genre soupe la, voilà, mais baatu copine tacchino, je crois mooy copine, moom lañ koy réaliser. Baat bi mi ngi nii, raxas naa ko ba mu set. Pour ma réaliser ko nag, damay soxla carotte, dinaa soxla soble, dinaa soxla tomate ciliegie, dinaa soxla benn pomme de terre, dinaa soxla persil ak oignon vert. Voilà, léegi nag ñu jublu ci réalisation bi. Damay jël sama poêle, ma def ci ndox ba lu tolloog li ma soxla, ma taal sama gaz. Voilà, ñulug naa sama poêle. Léegi damay def huile d'olive tuuti, moo siy jiitu, huile d'olive toq rek. Voilà, def naa sama huile d'olive, li doy na. Léegi nag ma def sama pomme de terre, légumes yépp, soble, sedano ak persil ak oignon vert bi, carotte bi. Voilà, tomate bi dama ko bëgg a dagg ci digg, bu ci nekk ci digg bi. Voilà, léegi ma def ci tomate bi. Defaat ci soble bi. Voilà, léegi nag ma jël sama ay baatu takkino, ma def ci nii. Léegi nag dama ciy def sama tuuti sel ak poivre ak tuuti kaani. Voilà, ma def ci sama sel. Def ci poivre, def ci tuuti kaani. Voilà, léegi nag ma tëj ko rek, bàyyi ko fi tuuti mu baax. Voilà, léegi nag dañ koy tëj ba ci kanam. Gis ngeen ko nii, macha Allah, amul benn diwlin. Diwlin moom, ku la ko gën a moytu rek moo lay ëpp wér gi yaram. Daaray diwlin baaxul. Voilà, toq diw olive lay soxla. Voilà, nii nii. Voilà, yéen a ngi ci waañu Madame Dia ba tey daal, ñu leen di présenter plat bi nga xam ne moom dafa riche en vitamine, te ku ne xam ne ne tacchino dafa baax ci yaram parce que viande blanche la, donc dafa baax ci yaram, am fer, am na calcium, am na yépp daal, lépp a ngi ci daje, macha Allah, ci plat bi. Léegi nag ñu tëj ko tuuti, bàyyi ko mu gos-gos yi. Kon ba ci kanam ci dégustation bi. Voilà, plat bi nag, pour ku koy bëgg réaliser, c'est facultatif. Ça ne veut pas dire que ni soo amul baatu takkina rek doo ko mën a defar. Ku mu neex nga defar ko ak sa yàpp kese wala sa ginaar kese wala même jën sax daf si neex, ou bien nga defar ko sa baatu ginaar wala sa ay laafu ginaar, lu la neex mën nga ko def. Voilà, plat la boo xam ne macha Allah, macha Allah, soo koy lekk doo doyal. Man moom personnellement dama ko bëgg. Voilà, ndax dafa oyof, ah, te dafa riche, macha Allah. Mi ngi noonu, gis ngeen ko nii, mi ngi commencé di gos-gosi. Ah, bu paree beneen affaire la. Ok, yéen a ngi ci waañu Madame Dia. Dem leen ci page bi nag, ci canal bi, abonné, aimé, partagé. Voilà, man ak yéen ba géej gi fer. Ah, Madame Dia rek du ay fo. Voilà, léegi nag dama siy def tama tout toq tomate pasta, toq rek pour mu couleur.
Mamma mia, che profumo! Ah, waxuma goût bi rek, mais profumo bi muy dégager rek, macha Allah. Voilà, sama brodo presque pare na. Sauce bi muy am nii nag moo tudd brodo. Bu la neexee nii fi mu ne nii nga jël sa ceeb rek tànk ci sauce bi nii rek sóoree ko beneen affaire la. Looloo tax mu tudd brodo. Macha Allah, profumo bu neex, goût bu neex, ah, te épices yi barewul, xorom dong la am, poivre, ah, ak tuuti kaani laa ci def, ah, laaj jeex na. Loolu rek mooy épices yi, macha Allah. Ingrédients yi: carotte la, pomme de terre, oignon vert, non, oui, oignon vert ak soble. Loolu rek mooy ingrédients yi. Bu la neexee nga defar ko ak sa viande, bu la neexee nga defar ko ak poulet, bu la neexee nga defar ko ak tacchino, macha Allah. Pare na nii, damay fay gaz bi léegi nag, daal di ñu jàll ci dégustation bi. Voilà, sama brodo al collo di tacchino pare na, macha Allah. Ah, mi ngi nii, ñu jàll ci dégustation bi. Madame Dia vous souhaite un bon appétit. Gis ngeen ko nii, sain na, riche na, macha Allah, amul diwlin. Gis ngeen ko nii, neex ci gémmiñ, baax ci yaram. Waaw, ñun nag dañuy togg pour la santé, mais togguñu pour lu neex ci bakkan. Lu ñu togg rek dafa riche, macha Allah. Bon appétit à tous.